Su ko defee way ak wesar lan moo ci jiitu? Loolu am na wuute. Ku mel ni Taha Xuseyn nee na way moo jiitu ak ñu bari ci waa penku, waaye man loolu anduma ci. Way ak wesar lu ci ëpp lu sëriñ bi def? Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo way na wesar na, waaye kenn sikkul ni lim way moo ëpp lim wesar. Teewul nag lim wesar bari lool ba jéggi dayo. Li waral ay wayam ëpp mooy da doon liggéeyal yonente bi ci way sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Nee na yasurru xayral mursalin maa sihaabil ajmalin wa alihi l mukammalin ixdaamuhu bi xalami. Wax na ba tey ni lahu alayya hadaaya shahri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida. Lahu alayya li wajhi llahi laa li lixan duyuunu madxin taziidu sabxa wal umra. Lahu alayya li wajhi llahi daynu fanan mustaxsanin kulla aamin yowma yuxtaaru. Hadiya yi muy jox yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp way la. Teewul nag moom mi nekk ci wayam mooy nekk ci wesaram. Moo tax mu ni liyan qaada inda al baxri maa rumtu birrida walin qaada sirrul ismi bin nafri wa nazmi. Sunu boroom defal na ko mbootum ismullahi al ahsan ci wayam ak wesaram. Mbóot moomu nag mooy jëñ ak xëcc. Moo tax mu ni dafi wa jalbi xidmatul haadil amin maa al amini wal amini laa amin. Sama xëcc ak sama jëñ mooy liggéey yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama.